Jëf mbokki réew, mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey ñu ngi seeti sëriñu ñaankatu Yàlla, waaye borom xam-xam ñoo war a waxtaanee lu bëree bëri bëri ci wàllum lasraar, muy sëriñ Mouhamed Thiam. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al aliyil azim. Bismillahi shafi, bismillahi kaafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana zil hayyi la yamut, subhana allazi saqara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala rasulillah. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, tey waxtaan doo bëgg ñu njëkki ko ci li nga xamante ni bokk na li ci li njëkk ci soxlas jaam bi, muy seet. Ndax Sénégal yu bëree bëree bëri dañuy bëgg di xam seen mbir, xam seen sarax, xam seen rawaan fu mu toll, ñu soog a jublu ci li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla. Sëñ bi, ana naka ngay seetee?
Waaw, wàllum seet, yaakaar naa ne façon bi ma ci liggéey, boo jëlee junney nit, kenn nit moo ko cay mën. Ndax waxoon naa ko fi, istixaaru ruuxaaniya laay def. Du la may tomb wala may xool ay ramlu wala ay pettaaw. Pettaaw moom ci faaxan dafa xaram. Képp ku koy jëfandikoo wala ngay dem ci ku la koy defal, ñun ñëpp xam nañ lañ ci wax. Listixaaru ruuxaaniya boobu may def, foo nga am këchfu pour mën ko def. Këchfu nag lenn mayu ko lu dul liggéey ismullahil azam. Ci ngay mën a xamee xalimul xabiir, yaa alimu yaa xabiru, di nga ko liggéey, yaa fataaxu di nga ko liggéey. Mu ànd ak yenn talsam yoo xamante ni ñooy jàpp ay turu rawxaan yoo xamante ni képp koo mën a seetal, rawxaanam mënul génn foofu. Boo amee turu yaayam ak turam, ci saasi da ngay jàkkaarloog rawxaanam, lépp loo bëgg a xam bokk laa ñu wax la ko ci saasi. Li may wax rek laay waxaat, amul kenn koo xamante ni day wër di dem fuñ ko seetal duñ ko gis, mu ñëw fii te gisuñ ko. Fii moom buñ la seetalee bala ñoo pare, yow ci jëm bopp yaay signal sa bopp ne gis nañ la façon gis boo xamante ni kenn mësula ko gis. Boobu mooy listixaar ruuxaaniya. Da nga dégg nag ku naan la damay seetee ramlu wala damay def xel mu nujum, mais yooyu ñiy jàng seet ñoo ko seetee. Ki nga xamante ni am na maqaama dëgg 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 ci wàllum seet, istixaar ruuxaaniya lay def, te foofu amul dara luy rëcc ci foofu, amul dara loo xamante ni të nañ koo xam ci loolu. Mën naa dem ba génne ay liggéey buñ ko toppee, liggéey yoo xamante ni yow rek yaa xam fa mu nekk. Istixaar ruuxaaniya mën naa dem ba génne ko. Waaye doomu aadama bu ñëwee, incha allahu taala, li ko amal njëriñ lañ koy defal, waxal ko ko, waxal ko ay yitteem, waxal ko li nga xamante ni mooy saafara ak li nekk ci kanamam, incha allahu taala.
Mais seet buñ ko xasee defal jaam bi ba gis ay saraxam, ndax nit ki bu defee ay saraxam, sarax yi da koy jariñ, waaye léeg-léeg nga xoolal nit wax ko ay saraxam mu bañ koo jëfee. Loolu tamit ban problème la mën a andi client bi, ki seetlu ba pare ñu digal koy sarax mu bañ koo génne?
Kilifa ga daan na wax naan sarax même buñ la ci naxee sax nangul. Maanaam donte nit dafa yeew rek bis ne la ah yow kat war ngaa saraxe lii, su la ko Yàlla dimbalee jël ko nga saraxe ko. Ndax lan? Sarax day yokk, day dindi ay gàllankoor, même bu dul dara, même bu fekkee diggaluñ la ko, mais sarax day dindi ay gàllankoor, day guddal fan te day yombal wërsëg. Bu dul dara, sa alal nga ci jël di joxe dana ko gën a laabal te dana ko gën a yokk. Sarax mooy loo xamante da nga koy def, sa alal di mel ni loo xamante ni luy wàññeeku la te fekk day gën a yokk. Amaa nag bu fekkee da ngaa dem ci sëriñ, ñaari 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 ci sëriñ ba mën naa def erreur ci sarax, muy mu wax la sarax boo xamante ni dëppawul ak say mbir. Loolu mën na laa yàqal say mbir bopp. Mais bu fekkee ne sëriñ ba sarax ba mu la wax noonu la, boo ko génneew rek di nga ko gis. Man de képp ku ma wax sarax génnewoo ko, 3 fan di nga ko gis. Kooku mu amul sax sikk sàkk. Ndax sarax si ma lay woon, saraxaan moo koy bind ne ma kii war naa génnee lii, taxaw di ko laaj. Bul Yàlla dimbalee ba nga ñëw ci man, moo xoolal ne la saraxaan lii la laaj, génnee ko muy sarax, muy sa yëfi bopp di la jëriñ, yow nga ne defoo ko, balaa 3 fan di nga ko gis, incha allahu taala.
Ubbeeku bu jëm ci wàllum sarax ak ubbeeku boo xamante ni ci wàllum sangaay la gëm, muy sangu cangat, nga yaakaar ban moo ci gën a garaaw, ban moo ci gën a jàpp te du bàyyi? Ndax dégg nañ sarax day ubbi, waaye gàllaaj gu ñuy sangoo tamit day tijji.
Waaw, xam nga ñaan ak sarax ñoo ànd. Ñaan ak sarax ñoo ànd. Ñaan mënul dem bàyyi sarax, sarax aussi mënul dem bàyyi ñaan. Donte dama lay wax ne la saraxel nangam, su ma la ko waxee ak su ma la ko waxul, toog naa ñaanal la. Moo xam wàllu ubbeeku, sarax gaaw na ci lool.
Waaye am na fuñ koy jaar foo xamante ni ci ay baytu alxuraan, ay alxuraan du moins, buñ ko ci liggéey ba noppi, liggéey la cangat, ci saasi la sarax bi di génn. Nekkul ne nag cangat bi képp ku ñëw sarax bi lay génnee, déedéet. Gannaaw boo ko liggéeyee ba noppi, nga discuter ak rawaxaanu nit ki, nga ne ko kii lii ma ko liggéeyal pour ma gën a gaaw, ban sarax laa war a def? Mu ne la kii kat saraxam lii la ak lii la ak lii la. Nga xëy génnee sarax ba, yëkkati cangat ba jox ko mu mën koo jariñ. Lu demee ne Yaasin, ñu ngi ci liggéey wajaaltu lahu maalan mamdudan. Da ngay bind surat Yaasin, commencé ko bismillahi rahmaani rahim ba fam jeexee subhaanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Aaya boo jot, Yaasin 83 aaya la. Aaya boo jot nga dugal ci wajaaltu lahu maalan mamdudan, nga bamtu ko ba mu nekk 41 Yaasin. Lii képp ku ko sangoo, donte bis bi ngay am milliard da nga fiy jógee, waaye bala ngaa dee di nga tiim milliard boo moomal sa bopp. 41 Yaasin lay doon, bu ci nekk mu ànd ak wajaaltu lahu maalan mamdudan. Gannaaw buñ ko liggéeyee ba noppi, ak noo mën a tudd, ñu jël sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, discuter ak sa rawxaan, ne ko kii kat Yaasin bii lañ ko liggéeyal, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne Yaasin li ma xurea. Ba pare mu ñëwaat ne li kulli shay'in xalban wa xalbal qur'aani suratu Yaasin. Yaasin faj na bépp aajo bu taxoon ñu jàng ko. Mbir moo gisit am na xol, xolu alxuraan mooy suratu Yaasin. Nga boole ko wajaaltu lahu maalan mamdudan, danañ ko defal alal joo xam ne alal ju sax dàkk lay doon. Alal joo xam ne da nga fiy dund, jugee fi say doom dund fi, jugee fi say sët dund fi, di ci dund. Boo jëfandikoo secret bi ma lay liggéeyal ci 41 Yaasin, boole koog wajaaltu lahu maalan mamdudan, te sarax bi nga génnee ko, insha allahu taala, amul kenn ku lay tere am alal ci kaw suuf.
Sëñ bi, kon loolu am na solo lool. Mbir la moo xamante ni yaakaar naa jëfe ko lu baax la ci jàmm bi. Ñu gis ne léegi dëkk bi, bu nit amee problème, dafa am ñoo xamante dañuy profité ci problème ba. Bokk na ci ku mel ne Kounkandé bi mu nee day xar géej gi, ñu gis ne géej gi xarul. Gis nañ ne am na sëriñ su génn mel ne lu ci profité ñenn ñi. Sëñ bi, Selbé Ndom am wax joo xamante ni wax na ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy Kounkandé. Ginnaaw bi Kounkandé ne day xar géej gi te géej gi xarul, mais génn na waxe noo xamante ni dal ci kaw Kounkandé, ne Kounkandé li muy wax fan la ko teg, nangam sangam. Loolu tamit en tant que kilifa tamit, ban jàngat nga ciy am?
Waaw, bu fekkee ne Selbé Ndom moom dane Kounkandé li mu wax ni amut, dafa ngelawal wala dafa tojal ak nangam ak nangam, te moom Selbé Ndom ci boppam jot na fay wax lu baree baree bare ci réew mi, dara amul. Moom xanaa moom biir buy daw moo ko jàpp. Kon bu fekkoon ne wax lu dul dëgg mooy ngelawal, kon Selbé Ndom mën noo jàpp ne biir buy daw moo ko jàpp, waaw.
Biir buy daw moo ko jàpp. Waaw, lan ak lan la fi mas a wax loo xamante ni teguñ ci seen bët?
Wax na fi affaire combat, diw dana daan, diw daanu.
Ban combat?
Jàpp ma combat yi, mais loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Te boobaa sax, boobaa ak léegi la ko ñi ñuy weddi. Bëggaat nag siiw gum bëggaat siiw moo tax muy koto ma ci Kounkandé. Kounkandé mi nga xamante ni moom bis bi mu war a xar géej gi sax, police ñoo dem këram ne ko carrément doo mën a génn, te information bi xam naa ne ñëpp jotuñ ci. Dëgg lu ma ne nag mën na koo xar, weddu ma ni mënu koo xar, ndax xar géej lu mën a nekk la. Maqaama la yoo xamante ni borom subhaanahu wa taala da koy maye. Yàlla may na lu gën a garaaw xar géej gi ay doomu aadama. Te jullit war naa mën a am lu nekk. Wax naa ko fii nii, lahum darajatun inda rabbihim wa maxfiratun wa rizqun karim. Képp koo xamante ni da ngaa nekk jullit, melo boobu, melokaan yi nga xamante ni ñëw na ci bopp suratul Anfal, da nga am daraja yoo xam ne di nga ko am ci sa borom. Daraja nag boo ko xasee am ci sa borom, lépp nga mën a def ci ndigalam, waaw.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum nopp, maanaam takk tasxiir nit ba mu topp la, tasxiir nit ba loo ko sant mu def ko. Secret la boo xamante ni bëgg naa ñu andi ci ay leeral, andi ci ay waxtaan, askan wi xam.
Waaw, man li may noobee, defe naa ne ñu baree bari xam nañ ko. Càngaayu néew bu góor ci lay noobal jigéen, ca waa càngaayu néew bu jigéen ci lay noobal góor. Desitu càngaay nag laa wax. Bu fekkee ne kiy noob lu góor la, kim soxla jigéen la, damay ut càngaayu desu néew bu jigéen. Dinaa ci am juróom-ñeenti cer. Cer bu nekk dinaa ko fas 9 fan. Su ma ca noppee ba yóbbu ko fa ma war a ko yóbbu, loolu moom wàllum fas la. Bu fekkee ne li ma ci liggéey ci wàllu alxuraan, yor naa fi alliwoo boo xamante ne alliwoo xaalis la, yor naa fi alliwoo boo xam ne alliwoo xànjar la, yor naa fi alliwoo boo xamante ne alliwoo feer la. Ñett yëpp bu ci nekk am na xaatim bu ma ci war a bind, teg ko ci safara. La ma war a liggéey ma koy liggéey ci yaa xaxaaru. 9 fan yi bu matee, borom bi subhaanahu wa taala dina ko tàggatal ka nga xamante ni moom la soxla, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Bu fekkee ne ci wàllu tubaab, li ma ci liggéey dafa doy waar. Alam tara ila allazi xaaja Ibrahim min rabbihi an aatahu llahul mulk. Foofu su ma ko liggéey ba fab hital lazi kafara, mu ubbi xaawun gi, la ma ci war a dugal ma dugal ko ca, teg ko ci alliwoo feer, Liggéey fob hital la si kafara 1528, am na benn tur roxaan bu ma ciy teg. Loolu 9 fan lay am. La nga bëgg ci nit ka nga am ko, loolu kenn mënta tere ba du am. Loolu moom neex mu naqari la. Waaw, noob la boo xamante ni bu gaaw a gaaw. Des fois nag boo neex mu naqari, ñoo xanaa kii ragalul Yàlla. Borom subhaanahu wa taala amul lenn lu ñuy def te ñu nekkul ci ndigalam. Bañ na ko bu ñu bind saafara ak lu mu mënta nekk, kun lañ koy tàmbalee. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Borom subhaanahu wa taala lépp lu mu bëgg mu ngi ko bind ci baynal kaafi woon noonu. Ñun nag bu ñu bind ci kun googu noonu ci la ñuy wakkiirlu ak xam-xam bu sell bi nga xam ne borom bi may nañu ko ak suñuy baaxi maam. Ci loolu la ñuy faj aajo yi ku nekk nag. Tabarkalla.
Ñu gis ne sëñ Moustapha Sy am na wax ju ma wax, yaakaar naa wax ji tamit andi na coow jëm ci kujjeeg politique bi. Tudd na ay formation ci ay président njiitu Afrique ba boole ci suñu président njiitum réew. Wax jooju tamit en tant que citoyen, ana noo ko jàngatee?
Li mu wax dëggal nañ ko. Foofu dëggal nañ ko te foofu lañ cay yem. Dëggal nañ ko, waaw. Dëggal nañ ko ci lu wér, foofu lañ cay yem.
Mbiru troisième mandat bi mu wax ne bu naree am tamit dana andi ay jafe-jafe, loo ciy wax?
Jafe-jafe yu baree baree bari, te xam naa ne kilifa moom du wax ñu ciy toppaat, waaye loolu amul kenn koo xamante ne dina seetaan troisième mandat bi. Waaw, loolu moom mënuñ koo bàyyi benn yoon. Ci zaahir ak ci baatin nag, nuñ ca mën a demee danañ ko fa demee ba troisième mandat bi du am.
Mais njiitum réew mi, xam nga dafa taxaw ci mystique, taxaw ci wàllum gàllaaj. Est-ce que tamit yell na nit di ko tëkku wala di ko affronter? Parce que boo xoolee ñu ko ngemb dafa bëri.
Serigne Moustapha Sy, lu mu bëgg ci réew mi mën na ko am. Réew mi nag ak ku mënti doon, lu mu bëgg ci yow mën na ko am, foofu laa ca yem.
Sëñ bi, ñëw ci wàllum kaaraange, nit koo xamante ni da nga nekk ci àdduna di dund, bañ ko la yàqal, bañ ko gàllankoor say mbir, lan nga jàpp ne boo ko jëfandikoo Yàlla mën na koo aar?
Waaw, am na benn càngat bu may liggéey ci suratul Baqara. Suratul Baqara ñëpp d'accord nañ ne mooy saar bi nga xamante ni moo gën a gudd. Ñu ngi koy liggéey di ko booleeg suratul Xurayshin. Ay boo bind ci Baqara, commencé ko bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii, ba ay ba mujj amana rasulu ba mu jeex, dañ koy booleeg li ilaafi Xurayshin. Suñ ca paree ba tey it nag, sarax ak ñaan li may faral di wax, laaj roxaanu doomu aadama bi ko soxla lan mooy sarax si. Bu ñu ko waxee, ñu génneel ko sarax si ba noppi, yëkkati saafara bi teg ci loxoom. Loolu bu ko sangoo, kenn mënu koo teree gudd fan.
Loolu ci gudd fan lay dox.
Gudd fan foo ko dégg, borom am na kaaraange, ndax jamono ji ñu toll lëj na façon lëj boo xamante ni képp ku amul kaaraange, gudd fan ma mënoo koo def. Boo amul kaaraange doo am, wala soo amee dana yàqu. Boo amul kaaraange ay feebar dana la sonal. Te yii nii ma la wax, ñàkk ak tawat kum dajaloo ci yow doo mën a gudd fan. Secret bii nag ma joxe, képp kuñ ko liggéeyal amut lu lay teree gudd fan, da nga yëkkatiku, da nga am tawfeex, da nga am ubbeeku. Te it alal moom da nga ko doyal, tabarkalla, incha allahu taala.
Mbirum këyit lan moo ci gën a gaaw?
Mbirum këyit, Yaasin moo ci gën a gaaw. Bu fekkee ne mokkal nga surat Yaasin, dee ko jàng bët bu set ñaari yoon, suba ak ngoon, doy na ci sëkk. Bu fekkee ne mokkaloo ko, la ma doon joxe rek, del jàng suratu sharh yi, mooy alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak ba mu jeex, nga koy jàng 129 fois ci limu latif bët bu set. Bu neexee Yàlla, boo koy def, lépp loo mën a sàkku dana sotti, incha allahu taala, bu neexee Yàlla.
Kon alam nasara day yëngu ci këyit, déggoon nañ ne alam nasara day dox ci wërsëg tamit.
Waaw, mooy yomb yomb rek. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran mooy lan? Jafe-jafe boo dund daan la ci tegal ñaari xéewal. Këyit xéewal la, wërsëg xéewal la, lépp xéewal la. Ay alxuraan yi moom, lépp loo ci jëfandikoo te am ci ndigal lu wér, incha allahu taala, la nga ca bëgg da nga ko am. Ndigal nag moo jafe, ndax ñaankat bala nga sóobu ci wàllum ñaan da nga war a am ndigal ñaan ba noppi. Gannaaw boo gëstoo ba xam li borom xam-xam yëpp xam, war ngaa dem ci ku am ndigal ci diine ji, am ndigal ci yoon wa nga nekk, mu jox la ndigal pour nga mën a ñaan lu sotti. Boo ko deful, mën ngaa xam xam-xam yëpp, waaye doo def te doo dindi.
Waaw. Diggante wayn yakaadu lazina kafaroo ak cat, loolu tamit bëgg naa nga andi ci leeral ñoom ñaar, collaboration bi ba ñu bëree bëri bu ñuy dindi cat da ngay dégg ñu lay wax naan la Fatiha bu ànd ak way njëkkaadu.
Loolu dëgg la, Fatiha ak wa in yakaadu dooy dindi cat, waaye man li ma lay liggéeyal te mu lay dindi cat ci lu gaaw ba pare ànd ko xéewal, dama lay jox suratul Fatiha nga bind ko, ay boo jot dugal ci 25 wa in yakaadu. Soo paree da lay jox 175 wa in yakaadu. 175 moo jàpp fidda. Fidda mooy firi xaalis. Nga wut sungu fa xaalis nga def ko ci, incha allahu taala, boo koy sangoo 21 fan lay doon, 21 jours. Lépp loo xamante ni dafa nekkoon ci sa jëmm ci wàllu cet, Jàppal ni dana la bàyyi ba faw, te it li ñuy tuddee xaalis dana la yomb ba faw, incha Allahu taala. Da ngay gis ne cat moom, képp ku mu bàyyi, xaalis dana la yomb. Yu ci baree baree bari danañuy am, waaye la ñuy am daanaka du leen doy, wala nga xam ne bu ñu amee danañ ko dugal ci loo xamante ni day yàqu. Cat bu nekkee sa jëmm ji te fexewoo mu dañ, lépp loo mën a am ci alal ba mu yéem la, xamal ne ñàkk ko mu ngi ci sa kanam ci lu gaaw. Lépp loo mën a am ci wér-gu-yaram ba mu yéem la, xamal ni ñàkk ko mu ngi ci sa kanam ci lu gaaw. Wax nag moom dafa jugul bant bu wow, wax ma la bu tooy de, jugul bant bu wow, waxuma laa nit. Bëri nañu yàqule, wax dong moo leen yàqal. Jamono bi nga xamante nag yaa ngi ci nag, Yàlla di la dimbale, di la suturaal, ngay am ay futuhaat, amaana doo ko yëg. Waaye jamono bi nga xamante ne amatoo dara dara dara, ngay doog a xam ne carrément yow kat cat jàpp na la. Loolu nag li ñu cey wax mooy doomu aadama bi fi mu taxaw, jamono bu nekk na fexe ut lu koy musal, na fexe ut lu koy aar, na fexe ut lu koy dimbali ci digganteem ak borom moroomam wala ci digganteem ak jinne. Ndax li mën a lor doomu aadama dafa bari. Yàlla bind na façon nit yoo xamante ni lépp lu ne jàkk seen bët, loolu moom fekkee ne luñ tàmbali la day yàqu ba faw, kenn mënu ci dara. Noonu la bindee ay doomu aadama yoo xamante ni lépp looy lijjanti nga fexe ba mu toq seeni nopp, xamal ne loolu moom kenn mënu koo tax mu sotti, wala bu sottee musiba lay doon jur borom. Ñaat nit ñoo fi tabax kër ba kër ga dara lu ñu ne pare na, mu faatu. Ba tey da nga gis naa am ñoo xamante ni dañu jënd oto, duñ ko dawal sax semaine, def ci soog gaañu. Yooyu noonu nga yaakaar ne ay hasard la, amu ci lenn loo xamante ni lu hasard la. Protection bu lu ko Yàlla waxee ne la mu ngi ci Alxuraan, boo ko xamul demal ca ña ko xam ñu defal la ko, boo ko deful rek da ngaa xaru.
Ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Képp koo xamante ni teewlu nga ñu, na nga bàyyi xel bu baax a baax ci liñ fi wax, ndax lépp luñ fi wax rek njëriñu ñëpp la. Ku ci mën a jëriñoo na nga ci jëriñoo. Képp koo xamante ni xam-xam bi wala jot gi mayul nga jëfandikoo ko, boo ñu woowee dañ la ci dimbali ci nam gën a tawféexee, incha Allahu taala. Di leen jox di daje beneen yoon, incha Allah. Salaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen jotaay yu am solo yi ñu seqoon ak Serigne Mohamed Thiam di waxtaanee li xew ci dëkk bi, actualité, waaye mbirum cosaan ak aada. Sénégal ñaan dafay bokk, Sénégal sarax da cee bokk, Sénégal sangu dafay bokk. Ku bëreewul ñu bëree dal sa kaw. Kon mbokk yi, bokk na ci la am solo mooy di leen andil émission yu mel nii ngir ngeen di xam fu seen mbir toll, ngir ngeen di xam fu seen i rawaan ak ñi ngeen di jëflanteel toll, ba ngeen mën a jariñu ci seen dund. Mbokk yi ñu doon topp jotaay xam-xam ci MPROD TV, yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.